Seen saak fa yaari béy ni ka fa tudd ba xol ba dog sama may fal ni gambale ma te du ma liggéeyloo leneen xanaa nelaw. Commissaire am Louga biir gajeb Kees commandant am Njaaréem nee ñu Kader baax na saawu baay àlli gënee fu koo baax teg ca ñaari fasi naat may war. Ma joxer Njaay maa ko duuma sandu la sa Kajoor ngutu ngutu maa ko duuma 46 maa dem Ndar tona bas yaa ma seere Ndar géej ba ma demee Ndar nag Dumba Xooyaan maa ko duuma Baba Saw Ndar maa ko duuma Kontar Mbay maa ko duuma Ngor Jégin maa ko duuma takkusaan jama demee Ndar Edouard néegi Ndar soga dama sëkk sa deña ya Fuuta Mbay fa langa gana ba Ndar dar di jooy kor Birama kor Ngóor kor Njaay ma déggen Njaay sala ku ma ci déeree duuma la ku ma ñu beewa.
Est-ce que dañu jekkoon, dañu rafetoon.
Léegi nag dem waaw waaw, kenn du moom.
Est-ce que
Mu ne Abdou moom yaay tiine yaa góor a yiw saf xorom bari bayte tekki di duma. Nde xam ngeen ne ñaari koy bu ñu fénkoo ci mbalka naan ba du jekk.
déedéet.
Ñaari mag bu ñu bokkee korong dañu njugo réel te man Falang ku ma féngool ci géej bu yóbbu sa bayre.
Est-ce que waa tonton, keroog bi Falang di daanu ci Modou Jaxate, am na ñu ni xamoon na ni day daanu ba dafa nangu ñëw.
Yooyu yëpp wax na ko. Waaw. Xam nga sax mu Jaxate nekk na soldaar nekk France.
Waaw
Di laaj kan moo drapeau champion la, boobu drapeau bariwul. Benn drapeau mu am ñu tudde ko drapeau champion de la woyof.
waaw.
Ku daan mbër ñu jël ko ci moom jox la ko nga yor ko muy titre bi. Muy laaj Daam Jaxate naan ko ku yor drapeau, mu ne ko ba tey Abdourahmane ko yor. Mu ne ko su ma ñëwee duma ko daan ko maa ko man. Mu ñibbi si 1946 47 48 49 mu darale moom mu Jaxate di daan Samba Ndaw, daan Barawad, daan Faram Mbooj, daan Abdou Njëmb, daan Moodu Bousso, dégg nga, daan Busko Sow, dégg nga laax man ñu ñëpp mu tëral leen ak màng ñu door koo booleeg Abdourahmane ca course ba.
Samba Ndaw, Abdou Njëmb Gueye fii ci champ des courses.
Champ de course gii la ko daane.
Keroog Ndakaaru xat na.
Waaw, keroog métti na lool.
Est-ce que
Ndax boobu mu Jaxate boo ko gisee seeram daw, guddul bëni seex waaye gàttul, jóge tugal pikiri taabee jàpp ko mu xees pecc watu benn demira
ndeysaan.
gemb ba fees del ñu boole ko Abdourahmane ba combat yépp jeex bañ daje ñoom ñaar, ñu arbitre bu jóg seen diggante ñu léewtoo ñaari yoon. Boobu Abdourahmane da lay mépp, bu la mébee nga sëgg mu beesa sa bopp mu dóor la ñaari direct ci kanam gi, booba ñaari loxo yëpp ay dóor, tak tak la lay dóor nga siggi du ko duggeewu ko dara lu bu la mébatee nga siggi rek mu yëg si. Ba mébi mu Jaxate dóor ko mébaat ko mu Jaxate nii mu ñëw mu Jaxate wamu ko. Xam nga moom wooy lan? Mu di la song si nga fekk la ca suuf, kooku mooy womu. Boo déggee dama ko womu mooy loolu danaan bërët defe ne bu ñëwee dalay féete suuf, mooy riñaan kat dëgg-dëgg lu mu tibb ci suuf da koy xeeb.
Wam waaw.
Ñëw nag fekk mu Jaxate seen bopp mel ni ñaari nag yëkk ko yu daje taj, ñu daje ku ne siggi mu Jaxate téye ca ngemb la ba mu dëgër ndengeñ ko. Ba mu ko ndengeñee ëñ ko Abdourahmane baje mu fu doog moom booba doole wat na lu mu yëgul.
Est-ce que
Mu yanu ko ba taxaw dóor ko fi suuf. Keroog làmb ja kenn waxul, ñëpp ne pat,
ñëpp di pat ca jëllu Falang boobu
ñëpp ne waaw, ñëpp ne mel ni daf nit a dee ci làmb ji. Boobu Abdourahmane ku ko daan doo saf nit ñi, ñëpp lay bañ. Waaw,
ndeysaan Modou Jaxate daan ko.
mu Jaxate daan ko.
Mooy benn yoon boobu la Falang daanu.
Mooy Abdourahmane ci li ma fekkee,
Ah ah
Mu Jaxate daan na ko, saaku ñaam bi daan na ko, lépp ci course bi la ko daane. Waaye saaku ñaam bi Tiwaawan la dëkkoon, daan jaay ñaam bi ci tàkk bi la daan jaay ñaam bi, waaye punkal la woon ndax saaku ñaam bi dafa fees del, da ko daan yenu te kenn du ko yen.
saaku ñambi. Waaw waaw.
Dañ ko booleeg Abdourahmane ci làmb ji fii tangu nawet la.
Est-ce que
Xam nga booba làmb ji course bi poto poto la woon, gason bi ba ñu sëggee rek Abdourahmane ni yëbit di wuti ko rek, gason bi mbas ko mu tarxis dóor ñaari bëtiwoom ci suuf, mu saaku ñaam bi tàllal loxo yi, làmb ji tas mu daan ko. Ñaari jël yooyu laa fekke.
Ak xanaa bi ko Souley Ndoye daane te loolu fekkewu ma ko.
Ah, booba foo nekkoon?
Souley Ndoye ko njëkk a daan. Booba ñëwaguma Ndakaar.
Booba yaa ngi Kaolack.
Waaw, booba maa ngi Kaolack.
Di xaleel.
Di xaleel.
Booba da yaa ngi am ne nga 12 at xam naa yu teg.
Booba ci foofu laa toll.
12 at.
Waaw.
Boy, lu tax Falang Bosco Sow topp ko pour bëreek moom mu bañ?
Waaw, xam nga loolu fi lañ ko fekk.
Bosco daf ko topp.
Abdourahmane.
Waaw.
Boo gisee sax mu am arène Abdourahmane, loolu ko indi. Fii ñu tabax rajo Sénégal tey, télévision nationale ne fa.
Waaw.
Foofu la doon arène Abdourahmane.
Abdourahmane Ndiaye Falang.
Waaw.
Est-ce que
Booba dafay def bu ñëwee arène Pathé Diop, bu bëggee bàkku rek Bosco dal di dem ci géwél yi, nangu géwél yi yëpp, ndënd yëpp, galan yi.
Nangu ko.
12 galan yëpp da koy fab téye ko ni ko nii. Abdourahmane bañ. Ginnaaw si Abdourahmane yëf yi sàppi ko te bëggula bëreeg moom, ci ñu ne da koo ragal, ñi ne waaye booba ragal ko ndax daan na ko gën a dangereux sax. Waaye booba rek am na lu tax mu dal di mer toog jandeer, ñëwatul ba nit ñi jaaxle ci. Ñu daal di ko defaral làmb ca arène foofu ci rajo bi surtout fi mu ne. Foofu lañ ko defar arène Abdourahmane Ndiaye. Fa la Abdourahmane Ndiaye bëree ak Demba Thiaw.
Waaw.
Fa la Ndiir Ousmane bëree ak Issa Fall. Fa la Issa Fall bëree ak Demba Thiaw.
Ousmane Ndiir.
Fa la Issa Fall bëree ak Mour Bey ci Yoof. Ñoom ñëpp bëri Yoof lañu. Waaw, loolu moo taxoon Abdourahmane nangul daal bëree ak moom. Gannaaw si gi nag engagé nañu leen benn combat. Ba ñëw bés ko ñëw ci 3 heures, booba lamb day teel, 3 heures la ñuy ñëw, 4 heures, 5 heures rek lamb ji, si 6 heures lamb ji jeex.
Waaw.
Muy taw, Abdourahmane ñëw ca lamb ji ne moom du bëri ci taw bi parce que ca la daan woon sàq ñibbi. Waaye booba xam nga yi xew yëpp xewul woon. Waaw, moo tax bëriwul ak moom, waaye engagement bi amoon na ba ñu daje ca course ba. Waaye keroog Abdourahmane taw ba mu doon taw keroog. Moo tax mu ne du bëri moom.
Moo tax mu bañ.
Moo tax mu bañ.
Sama nijaay, yëg naa ni promoteur booba temps mooy ñiy dox combat yi. Ku ci dem ci mbër mu nga xam ne dafa yaakaar ni mbër ma dana bañ, comme yow mbër yi dañ la rusoon, yow la daan jël ànd ak yow. Bare nga ci ba am na ci combat yu nga xam ne fañ ko taxawale yaa ku nuru promoteur ànd ngeen ci jamono jooju. Bassirou Diagne, Mariam Diop mi ngi def lu mel noonu.
Waaw, xam nga booba làmb yi promoteur daanaka ci Bassirou Diagne la amee.
Ah.
Booba Jibi Diop ak Booli Fall ak Maxari Caam ñoo yor làmb yi.
Ak Adrien Fall.
Gannaaw bu Alcantara bàyyee.
Adrien Fall.
Alcantara Fall moo yoroon làmb yi bu njëkk.
Waaw.
Bàyyi Duudu Kulbali.
Waaw.
Bi mu bàyyee làmb yi la ko Jibi Diop ak Pape Maxari Caam yor làmb yi di engagé mbër yi. Adrien Fall après la ñëw ñu def fédération, xaw ma seen nu ñu koy tuddeeti.
Waaw, CNG wala fédération.
Waaw, ki fi nu làmb, président làmb yi.
Waaw.
Mu yor loola, waaye beeg booba fekk na ñee ñoom yor làmb ji, maanaam di engagé mbër yi. Bi Adrien ñëwee nag, Yàlla may ko muy borom wërsëg wu kenn gënul ci Sénégal.
Adrien Fall.
Men.
Nekkoon ca football ba ca gendarme.
Li mu boole woon dafa bari. Moo nekkoon président Sandark, ca la daan football.
Waaw.
Ba mu ko bàyyee mu nekk mu yor làmb, nekk transporteur boo xam ne rapide bu la mas a romb Fall Adrien transporteur ngay gis. Booba rapide dafa xew. Gaara su Renault bu arrivage bi ñëwee, balaa kenn jël, directeur ba bi yoroon Renault booba jamono day wax ne balaa kenn jël Adrien Fall jël. Mu ñëwee jël 12 oto, yor ay car rapide ñuy daw, mu yor làmb, yor station essence. Man mi wax yow, ki ma ko tudde am na 53 ans ci ren.
Ki nga tuddee?
Adrien moomu.
Am nga doom ji tuddee, joo tuddee Adrien?
Saliou Fall daaf te ne ci hôpital Le Dantec.
Waaw.
Te nekk syndicaliste.
Waaw.
Alaaji Saliou Faye daaf.
Waaw.
Maay bàyyam.
CTO.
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 Saliou Faye daaf, waaw.
Am na tey 53 ans.
Am na 53.
Adrien nga ko
57 at ma sëñ Babacar ak sëñ Mansour nelawee la judd.
Est-ce que
Ak sama beneen doom boo xam ne commandant la ci chimie, ma nga Thiès. Kooku itam ñoo bokkat mu ñu juddoo. Këram dara du fa sotti teew te teewuma. Basirou Diagne nag, bi ñu toxalee arène sénégalaise, arène Madou, arène Madou Khoule, arène Pathé Diop, bi ñu ko toxalee ci avenue Clemenceau, yóbbu ko Fass, la Bassirou Diagne nekk promoteur. Man ci làmb lu kenn mënul, nekk lu kenn nekkul, def ci lu kenn deful ca booba yoo jamono. Am fit, am fulla, am fayda. Lu jafe woon ñooñu ba mënuñu ko, ndax booba yëf yi pexe la ak fit ak xaalis. Moo daan engagé combat yi nit ñi bëggoon te mu jafe leen.
Moom moo ko daan engagé.
Moom Bassirou Diagne.
Doon kenn ci làmb. Def ci lu ne. Adrien moomu nag doon magam di xaritam teg ca.
Adrien Fall.
Waaw. Lu mu mas a bëggit daana ca waxtaan ak moom, ñoom ñaar daanañu waxtaan. Sama xarite moo ma yóbbu Màkka daaw jéeg.
Ndeysaan. Tudd nga léegi Pathé Diop.
Waaw.
Ñu tuddee ko arène.
Waaw.
Lu mu def ci làmb, Pathé Diop?
Waaw, Pathé la tudd, xam nga.
Waaw.
Waaye njiin lañ koy wooyee.
Jiin.
Pathé Diop borom njiin.
Borom jiin.
Xam nga lu indi njiin?
Ah.
Maam Limaamu Laay, xam nga mu njiin lañ koy wax.
Waaw.
Njiin. Ah.
Waaw.
Bi Pathé ñëwee doon mbër, dafa taseeg maam Limaamu ne fi ñaanal ko. Boobu Pathé Diop façon boobu la man. Loo rëy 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 rëy, bu dawalee loxoom ci xuru ginnaaw, bu la téyee day tàllal loxo yi, géwél yi tëgg. Ren ren binde mu woñ sa mbagg rek tëgg la paat, da nga daanu dali fële. Ñu tuddee ko Pathé Diop borom njiin. Moo jëkk a wax ci làmb.
Waaw.
Moo jëkk a bàkku ci làmb. Moom la jëkk a tàppaatal ne bala nga koo gis mbaa nga dégg li mu wax da ngay fay ca Tëngéej. Alaaji Lamin Buso di ko ko defal. Mu yegg ca kaw xees pecc rafet. Di gemb ba rafet, sol turki njaareem lay sol, turki gàmbe sall lay fab sileetu baraay teg ci ndënd yi dar ko. Ba mu ko defee.
Waaw.
Paate bu ñëwee moo jëkk a wax ne suq daj ca gannaaw làng ga. Ndënd yi tëgg, mu ne suq daj ca gannaaw làng ga. Su ma nee suq dañ mbër a tax. Ndax ñi fi naan yàgg naa yàgguñu, ndax matu ñuy suq bay doon ni bër. Ne Paate njol ay dem maa dim siddi am siddi mer wan gaal mol ya daw. Ne bala ngaa xam ne ay bañ a bon, ndënd jib, tama jib, ndaare jib, sabar nekk ci biir di bindi, ne booba ngay xam ne ay bañ a bon. Waaye bala ngaa xam ne maa man ku ndaw, ndënd muy rëkk, ndaare di baw, jànq ji tàccu, jeeg ji di woy, ne booba ngay xam ne maa man ku ndaw.
Est-ce que
Ne Alaaji Lamin Buso yaa ka baax, ne yaa fi gën, maa fi man, doy na ndam. Ndax gàcceeg dóor gàcceeg daan faj na ko. Ndax mel ni ñi ñetti jël doy na ndam. Booba dañ ko booleeg Moussa Ndiaye ca Thiès, ñaayu Thiès wi. Mu dóor ko ba Paate bilimbaane, Alaaji Lamin Buso génne lawru weer ne bu loxoom jógatee rek ma fital ko.
Thierno Ndiaye waxtaane na loolu léegi fii. Léegi.
Paate dal di dem ci Alaaji Lamin Buso fi mu taxaw ci làmb ji ci jokkul ci Tëngéej. Ni ko góor gi bàyyi daan naa ko, naagu na, defe na ne jeex naa te jeexuma. Ñu ñëw rek mu engagé ko. Moussa Ndiaye ni ko sip ba jeex. Ñoo ñaa mën a riñaan.
Est-ce que
Ba mu ko duggee ba jeex rek, Paate dawal loxo ci xuru ginnaaw yi, téye bu mu dëgër, mu fab conc li rëx ko ci digg ginnaaw gi. Tàllal loxo yi géwél yi jiin. Mu tëgg ko paat muy bëréngu ba ca ndënd ya, ba dimanche ji dellu see la bàkku bàkkoo. Alaaji Lamin Buso yaa ka baax. Yow mii yaa fi gën, maa fi man, doy na ndam. Ndax gàcceeg door gàcceeg daan fañ na ko, ndax mel ni njiin ñetti jël doy na ndam.
Kon waxtaan wi ñu am ak góor gi Cheikh Faye Mbar Ngoné ñaari wàll la. Bii mooy wàll wu jëkk wi. Li ci topp dinañ ci dellu si ci beneen jotaay, parce que xam nga góor gi Cheikh Faye Mbar Ngoné mënuloo dajeek moom, waxtaan ak moom ci lu gàtt, génn ci moom li mu dajeel, li mu fekk ci biir làmb ji yëpp. Kon kii première partie bi, deuxième partie bi dinañ ci dellu si ci beneen jotaay. Jërëjëf, di dellu si di gërëm góor gi Cheikh Faye Mbar Ngoné. Ci bañ ko ne ay ci rek dafa sol dàllam, sol mbubbam, 8 at ngi ni gisuñ ko. Parce que ñi ngi ko xamee woon ca Sport FM, ma dajeek moom ci émission bu nga xamee ni Ngagne Diagne ak Amadou Mbaye Garmi ñoo ko fa invité woon. Booba ba léegi gaañaa ngi naan ana góor gi. Moo tax tey jii ñu indi leen góor gi Cheikh Faye Mbar Ngoné, mu nekk lii première partie, dinañ dellu si ci deuxième partie bi. Jërëjëf yéen waa ñëwoon démb fii ci Télévision Futurs Médias.
Démb weesu na waaw, waaye duma te fàttali koy maam dafa sonnoon.